أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem yéen ñi nga xam ne baaxoo ngeen ànd ak nun ci sunu jotaay yii nuy amal ci sunu page YouTube Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio.
قد استحل رمضان المعظم. اللهم إن حبيبي وخليلي شهر رمضان قد استحل علي يوم الاثنين عام 315 ألف، ورحبت به وسلمت عليه بهذه القصيدة، فتقبلها مني وبارك لي فيها وجلها فوق في الدارين.
Di ànd ak nun itam ci page Facebook bi Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci abonné yi ak commentaire yi ak ànd geeg nun jotaay yi. Waaye ñoo ngi leen di jox nag dig daje ci seen jotaayu bopp bii nga xam ni fas nañu ko yéene ànd ak yéen diir bu weeru koor wi. Mu tudd Serigne Touba ak koor wala koor ak Serigne Touba. Jotaay bi itam liñ fas yéenee waxtaanee mooy danañ waxtaane koor gi bu musaana jub si, nan la ko sëriñ bi daa teeroo ak nan la ko daa gàttandoo.
اللهم رب رمضان سلم لي رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا.
Waaye itam danañ waxtaane su ca xasaana tàbbi itam nan la ko daa dunde ak nan la ko daa dundale. Ñetteelu point bi nag mooy ana yan may ak i jagle la Yàlla borom bi jagleel Sëriñ Touba ci biir weeru koor.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد،
Kon ñetti tànk yooyu mooy ñetti point yi nga xam ni moom lañ ciy waxtaane: nan la ko daa teeroo ak nan la ko daa gàttandoo, su ca duggee nan la ko daa dunde ak nan la ko daa dundale, ana yan maye ki jagle la ci Yàlla jagleel Sëriñ Tuubaa ci biir weeru koor.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Lépp itam fas nañu yéene mu dëppook am mbindam, waaye fas nañu yéene itam mu jaar ci leeraluk Alxuraan ak sunna kem sunu kattan ci ndimbalam ak kattanam.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا شلت ضيفا كريما شائرا أبدا، مكرما بقرطات والسدد.